Waa Sénégal, asalaamaaleykum mbokki internetu Légende TV Ngoundiane, nuyu nañ leen, ziar lay. Tey ñu ngi fii nii Medina rue 29, place su Fallou, seet si xalaatam ci match bi tey. Sénégal dem ba final, ñuy xool réaction Sénégal yi, lan la ñu xam ci match bi tey. Te danga may topp ñu xool Fallou, laaj ko ba xam lan la xam ci match bi tey. Asalaamaaleykum.
Waaye ça va, sant rek.
Nuyu nañ la, ziar la. Tey nekk match final Sénégal contre Égypte, lan nga ñu mën a wax ci match bi ak lan ngay xaar ci gaynde yi tey?
Gaynde yi la ma laan daan xaar rek, ndam ak jàmm, ndam lu sedd guy si kàttanu Yàlla. Waaw, te incha Allah day am tey, incha Allah lay Sénégal di njëkk a jël coupe d'Afrique.
Loolu la ñëpp di xaar, loolu la ñuy xaar ñun ñëpp. Tey jii nii ñaata bii ngay xaar?
Non, score bi moom lu mu am baax na, l'essentiel daal Sénégal nañu andil coupe bi rek, ndam lu sedd guy mu jig ñi ak jàmm.
Amin. Yow daal coupe bi moo la soxal, bu dee 1 bi baax na, bu dee 2-0 baax na, na coupe bi ñëw daal.
Lu mu si mënti doon rek, na coupe bi ñëw ak jàmm, te tamit mu ñëw ak jig ñu, lu am solo la. Xam nga ñu dem tamit Égypte dooraat ko, dem coupe du monde si kàttanu Yàlla.
Incha Allah, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Aca ñu xool grand bi. Asalaamaaleykum sëñ bi.
Maaleykum.
Naka mu ci loo nekk?
Maa ngi fi.
Waaw, ñu fekk la fii nii tey ngay waajal match bi, noo koy dundee?
Ah, mbégte rek. Waaw, ndax moom tey moom dañoo gëj a jël coupe, tey foo ñu gagné. 2002 fekkee wu ma ko woon, loo tax ma gis maillot 2002 bi jënd ko, parce que fekkee wu ma ko woon, te ren bëgg naa ko fekkee incha Allah.
Kon tey daal am nga yaakaar ne Sénégal dina indi coupe bi tey?
Waaw, bu baax a baax.
Ñaata bi ngay xaar?
Man non, 2-1 laa gis.
2-1 ngay xaar. Mën na xam kan mooy sa joueur?
Man sama joueur Bamba Dieng la.
Ah, Bamba Dieng mooy sa joueur. Kon am nga yaakaar tey mu dugal di ñaari bi yooyu nga xamante ne moom nga bëgg?
Non, oh, Ismaïla Sarr daal ak Sadio Mané laa gën a gis. Wala Famara Diédhiou. Ñoom ñett laa gën a gis. Non, Gana Gueye, pas Gana Gueye sax.
Pas Gana Gueye.
Ñooñu laa gën a gis daal.
Ñoom nga gën a gis te ñu dugal but. Ah, Yàlla baax na, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Aca ngoon mooy dàq incha Allah, am nañ yaakaar ne dina ñëw. Aca ñu gën a xool gars yi tey. Asalaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam.
Nuyu naa la, ziar la, noo tudd?
Fallou.
Fallou, ñu ñëw fekk la fii nii marché Tilène tey ngay waajal final bi tey, gis nañ ni nga def loxo yi, nan ngay waajee match bi ak lan nga mën a wax gaynde yi tey?
Waaw, ñu ngi koy waaj ak mbégte, ah di dolli sant Yàlla aussi, parce que boo xoolee compétition bi metti woon na trop. Gaynde yi ay jàmbaar lañ. Waaw, ñu ngi leen di ñaanal daal Yàlla may ñu ñun ñëpp victoire bu sedd guy, mu doon li gën si ñun ñëpp, muy gaynde yi, supporters yeeg dirigeants yi ñëpp. Waaw, équipe bi daal mu ngi noonu, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, defal ñu ndam tey si ngoon. Waaw, ñu feete ko si jàmm ak salaam daal.
Demoon nañ final, demaat final, kon temps yi tey jii nag coupe bi la ñu soxla.
Waaw, loolu noonu yëpp ci loxo Yàlla lañ koy bàyyi, parce que Yàlla mooy maye, Yàlla mooy maye, parce que dem na ñaari yoon final. Da ngay dégg ñu naan booba tey mënuñu jëlaguñu final, mais dama naan dafa jotagul rek. Mais tey ñu ngi ñaan Yàlla mu doon li gën, mu jot ñu jël coupe bi.
Amiin, merci. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ah, sëñ bi, nuyu naa la yow.
Waaw, de fay naa la.
Te noo tudd?
Buuba laa tudd.
Buuba, tey jii ni classement bi jàpp nga ne ni ñu koy defee noonu la baax na. Léegi kii nee na sànq lépp Yàlla la, mais est-ce que jàpp nga ne Sénégal capable na pour jël coupe ak seen entraînement baax na, seen lépp normal la, kon coupe bi pour ñu jël ko desul ci ñoom?
Non, capable na ko, capable na ko, parce que mënuñu jël premier classement FIFA ci Afrique, kon capable na lu ko raw, parce que bii mooy deuxième fois ñuy final consécutif, kon yoon la ñu jël. Parce que ñun effectif bi boo xoolee mi gardien ba attaque bu gën a ñu gën a baax la ñu am, meilleur gardien au monde la ñu am, défense, milieu, attaque, koo ci xool de poste bu ne joueur yi si gën a baax la ñu am. Kon tey jii yoon la ñu jël coupe bi. Te pour classement bi moom wóolu naa si coach bi bu baax, parce que vu que moom lañ ëpp lu ñuy critiquer, dëgg la, mais d'après lu mu wone quart de finale, demi finale, suñu xel dal na pour tey mu indiwaat loo xamante ne nii war nañ mën a jël coupe bi incha Allah. Ñu ngi nii ba léegi sax ñu ngi si préparation yi, gisoo ñu ngi si takk drapeau yi, sangooguñu sax, mais jar na ko daal incha Allah, am nañ si yaakaar.
Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla, Yàlla na bu Yàlla tas yaakaar. Yàlla baax na, coupe bi ñëw ñu gën ko féete ngoon, ah incha Allah, kontaan ci yéen. Merci sëñ bi. Yaa ngi biir Légende TV bu Ngoundiane, tey nekk finalu Sénégal contre Égypte. Lan nga ñu mën a wax ak nan ngay préparer sa match? Gis nañ ne def nga sa chapeau, def sa drapeau, lan ngay xaar ci gaynde yi tey?
Drapeau yére yi ndam laay xaar. Premier mi-temps benn, deuxième mi-temps benn.
Ah, da nga ñëw sa yére bi.
Ñëw na.
Ah non, yow pare nga.
Ñu pare bu yàgg, étoile bi andi naa ko pare, mu ngi nii.
Mi ngi noonu. Léegi lan ngay xaar tey ci ñoom?
Premier mi-temps Sadio Mané 20 minutes de jeu mu may ñu benn. Loolu laa bëgg. Ñu pompe Égypte ba mu dee, 320 minutes la ñu joué, ñoom mënuñu ñu téye. Premier mi-temps la ñu leen di rey tey.
Ah, loolu foor na. Kon daal loolu ngay xaar ci gaynde yi tey.
Loolu lay xaar, xaaruma leneen, amul yàggal, amul 20 minutes dañuy encaissé 2-0 premier mi-temps. Ñee mënuñu, ñun ñoo leen ëpp temps de récupération te joué ñu benn yoon prolongation, ñoom joué nañ trois fois prolongation. Footballistiquement ñoo leen mën, bu dara dara woon footballistiquement waruñu gagné ñoom, ndax vu que ñoom dañuy sonn trop. Bu ñu leen nag Aliou Cissé nañu dimbali ba andi ñu Ismaïla Sarr, Sadio Mané, Bamba Dieng, ñu pompé leen, dawloo leen ba ñu claqué premier mi-temps, dugal leen lu bëri ñu feetu tamit dañuy nangu.
Ñaata bii ngay xaar tey?
Man 2-0 laay xaar de, wax dëgg fa Yàlla.
2-0 ngay xaar, lu war a mën a nekk la, yal na ko Yàlla def.
Amin, Yàlla dina ko def sax incha Allah.
Acca, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, kontaan ci yow. Merci beaucoup, ndam rek. Acca.
Salaam.
Noo tudd?
Maa ngi tudd Ndiaga.
Ndiaga, tey match bi tey nan nga koy préparé ak lan ngay xaar ci gaynde yi tey?
Ah, tey daal maa ngi leen daal xaar daal ñu def daal fulla ak fayda daal. Waaw, ndax daal xaar nañ ko ba sonn daal, supporté naa ba bëgg a dee. Xoolal ma daaw rek, daaw damaa nekk sama koñ peinture takk drapeau, damaa pare toog rek gis bii bi dugg.
Déedéet kay xanaa.
Damaa bëgg daal ñu faj mer bi daal ren incha Allah, Yàlla may ñu dem.
Amin, incha Allah, Yàlla mën na ko, kon Yàlla nañu Yàlla may ndam. Ate sëñ bi, noo def?
Ça va.
Noo tudd?
Maa ngi tudd Ibou Sy.
Ibou, tey Sénégal di jouer finale contre Égypte, lan nga ñu mën a wax ci loolu ak lan ngay xaar?
Bon, fu mu ne nii kay xaaruñu lenn lu dul ndam rek. Bon, jàpp nañ ni Sénégal suñu juumul mosuñu jël Coupe d'Afrique, te bii moom dafa nekk benn maanaam bii waruñu rëcc quoi. Si kàttanu Yàlla, li ñuy ñaan moom na ñëpp génnee kuréel si ñaan Yàlla suturaal ñu ñu am ndam, te am naa ci yaakaar incha Allah dinañ jël coupe bi ngoon.
Ba tey jii rek ñu ngi fii ni ci Légende TV bu Ngoundiane, ñëw di wax ak gars yi ci finalu tey Égypte contre Sénégal. Gis ngeen un peu partout gars yi ñu ngi sax di yàbbi ci match bi tey. Acca, nii rek lañ koy defee, dañuy continuer daal di xool gars yi seen réaction ci match bi tey. Acca, samay cameraman danga may topp ñu xool gars yi. Waxan peinture ne di.
Lu ñu am rek baax na.
Yow daal coupe bi na ñëw rek.
Ah, na coupe bi ñëw rek.
Ñaata bi?
Maane la ñuy supporter nag. Waaw, Maane.
Ah, Sadio Mané.
Kese. Waaw.
Tur bi naka la?
Sant Yàlla. Maa ngi tudd Abdoul Aziz Diop.
Abdoul Aziz Diop, tey Sénégal di jouer finale contre Égypte. Lan nga ñu ci mën a wax ak lan ngay xaar ci ñoom tey?
Waaw, xaw man nag maay bilaalu jàkk ji. Macha Allah, man daal fi mu ne xel mi yëpp a ngi si final bi. Te dañuy ñu ngi ñaan nag, du ñu bàyyee ñaan, même bu ñu football sax dañuy ñaan. Yàlla nañu Yàlla defal Sénégal ndam rek, loolu rek la ñuy ñaan Yàlla, parce que su ko Yàlla defee, c'est le bonheur de tout le monde. Kon boog Yàlla na Yàlla indi ndam li, moom rek la ñuy ñaan. Fi mu nekk xol yëpp si xel yeeg xol yeeg yëpp si ndam li rek la nekk. Kon boog dañuy doolee ñaan nag Yàlla, Yàlla bu suñuy bañ ree ak suñuy noonu, Yàlla bu ñu reetaan, parce que am na ñu nekk fii ñoo xam ne ñoom bu doon seen sago tey ji ndam li du ñëw, waaye Yàlla dara ump ko, nan ko doolee ñaan rek Yàlla ndam di ñëw.
Aca, kon yal nañu Yàlla may ndam. Aca, jërëjëf, macha Allah.
Bon, Aliou Cissé mi ngi bëgg a yàgg si kii bi, xam nga li muy def ni profession am la moom, xam nga yàgg na ci quoi. Ñun amuñu dara luñ koy kii nii. Lañ doon def match yi passé, quart de finale, huitième de finale beeg quart de finale bi, demi finale, nañ ko def, na ko ñëw indiwaat tey rek ñu génn si incha Allah, Yàlla baax.
Incha Allah, merci beaucoup, kontaan nañ, jërëjëf.
Moussa Diop.
Moussa Diop, tey fi Sénégal di jouer finale contre Égypte, lan nga ñu mën a wax ak nooy préparé match bi tey?
Ah waa, dara, di sant Yàlla rek, di ñaan Yàlla mu may ñu ndam bu baax a baax. Waaw, loolu la rek, di am contentement quoi.
Amin, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Tey ñaata bi ngay xaar?
Tey ah bien 3-0 la war a demee nag, waaw.
Kan mooy sa joueur? 3-0, kan nga yaakaar ne mooy dugal tey jii nii?
3 yi, ah mais am nañ yaakaar ni Sadio Mané mën na dugal benn ak Ismaïla Sarr ak Gana Gueye, waaw.
Ah, Yàlla baax na, Yàlla na ko Yàlla def. Yow daal 3 bi ngay xaar. Ah amin, Yàlla na ko Yàlla def. Kontaan nañ ci yow bu baax a baax, merci beaucoup.
Allahu akbar, yal na leen Yàlla may ndam.
Asalaamaaleykum soxna si, nuyu naa la.
Fay naa la soxna si rafet si.
Noo tudd?
Man Coulibaly laa tudd.
Coulibaly, ñu def la ñu fekk la fii tey ngay supporter gaynde, lan nga ci mën a wax?
Ah, lu ma ci mën a wax, nañ tey te def ndànk rek. Bu soobee Yàlla, si kattanu sañu borom, ci barki laa ilaha illallah dinañ ko am, ci barki Bamba Fall.
Ah amin, yal na la Yàlla dégg.
Ci barki Cheikh Ibra Fall. Ci barki Sëñ Touba, yal na leen ko Yàlla may.
Amin amin amin.
Dañ koo mérito trop. Nañ na ñëw Medina.
Ah, 60 ans ba léegi de, ça fait 60 ans ñu ngi koy wër, amaguñu ko. Waaw, comme tey am nañu lu bees te ñu am ay xale yu bees, ay xale yu am performance, dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla mi maye, Yàlla may leen ndam, may ñu ko ñun ñëpp.
Waaw, muy man, muy yow, muy sunuy morom sénégalais, ñun ñëpp soxla woon nañ ko daal. Yal nañ ko Yàlla may daal.
Sénégal yëpp soxla nañ ko ndax ndam bi suñu ndam la ñun ñëpp. Dem final deux fois, demaat tey jii nii tey. Kon daal yal nañu Yàlla may ndam.
Surtout Aliou Cissé yàgg na rampe ci loolu lu baax sax, parce que depuis ci carrière de football am, loolu moo ko taxoon a dugg ci football, dem remporter coupe bi andil ko Sénégal. Mais Yàlla dogal ko ba Yàlla dogal tey mu yor ay xale, yal na ko Yàlla jaarale ci moom ba xale yi andi coupe bi fii.
Amiin. Sëñ bi, kontaan naa ci yow. Sëñ bi, na ngeen def?
Ñu ngi nii rek.
Yéen a ngi ci jàmm bu baax. Noo tudd?
Man Lamine.
Lamine, ñu fekk la fii marché Tilène tey nga def sa déguisement di waajal final bi. Ate noo koy dundee?
Waaw, ñu ngi koy dund di waajal final bi, di ñaan Yàlla mu may ñu ndam, parce que coupe bi dañ ko soxla. Waa Égypte si boppam xam nañ ne Sénégal moo leen gën a soxla coupe bi. Dañuy ñaan Yàlla may ñu ndam, ndax Yàlla mooy maye ndam, du ñun ñooy may suñu bopp de, Yàlla moo ñuy may. Yàlla nañu Yàlla may ndam.
Te Yàlla mooy may ndam, kon Yàlla nañu Yàlla may ndam. Jàpp nga ne Sénégal capable na pour indi coupe bi? Seen classement ak seen lépp lépp normal na. Lan moo des?
Dara desul. Xam nga lan moo des? Fulla ak fayda ak fit, wane bëgg bëgg sa réew, xam ne yow coupe bi dafa war a mën a ñëw ci réew mi. Mais dara desul, ñi ngi football, joueurs yi baax na, classement bi baax na, macha Allah. Lenn rek moo si des: fulla, fayda ak jom ak fit. Ndax coupe moom boo koy jël, boo amul fulla, amoo fayda, amoo fit, doo jël coupe. Loolu rek moo.
Kon maanaam daal gaynde bi nekk ci ñoom nañ ko wone daal.
Voilà, gaynde gi nekk ñu ngi koy wane sax, mais na gën a am doole.
Nañ ko yokk.
Waaw, parce que final du lu ndaw te du ay caaxaan. Final fête la. Dañuy ñaan Yàlla may ñu ndam, ndam lu sedd guy, waaw.
Amin, yàlla nañu Yàlla may ndam. Kontaan ci yow bu baax a baax, merci beaucoup. Tudd?
Waaw, maa ngi tudd Bébé Do Bongo, ah, di bongo maanu Sénégal nag.
Ñu fekk la fii marché Tilène tey ngay waajal final Sénégal contre Égypte, lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, mais di ñaan Yàlla, Yàlla indil ñu ndam, ah, Yàlla may ñu ndam, ndax yàgg nañ ko tamit xaar, yàgg na. Ñun tey ji ñun luñ fekkee nii amour bi sax dafa neex, ndax suñu papa yi sax am naa ni fekke wuñ ñaari final yi. Di ñaan nag Yàlla final bi Yàlla bu mu ñu rëcc, Yàlla def li gën, ñun ñëpp ñu feetee ko, bongo yi génn ambiance, waaw, incha Allah.
Kon tey daal bu Sénégal gagné da ngay génnee bongo yi.
Tey bu Sénégal gagné 1800 bongo laa bëgg génn, maa ngi koy préparé fee, mi ngi fee suñ buntu kër. Am nga chance nag, ndax bongo yi waroon na génn waaye sangooguma, waaye ça va sauver feek si kanam.
Incha Allah, kontaan ci yow bu baax a baax. Sëñ bi, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Noo tudd?
Maa ngi tudd Asmalik Fall.
Asmalik Fall, ñu fekk la fii tey ngay waajal final bi, lan ngeen ci mën a wax?
Ah, ñun daal instant yii leen rek nañuy ñaan, suñu borom rek nañuy ñaan. À part loolu moom, coupe bi man xam naa ne dañ koy jël, ndax su nekk ñun coupe bi lenn moo ñu ko mën a teree jël, lenn mooy ñu bañ a def match bi fulla ak fayda. Mais suñ ci defee fulla ak fayda, incha Allah, ndax ñun mën nañ lépp, joueurs yi mën nañ lépp si àdduna, ñu ay haut niveau nañ. Suñ defee fulla ak fayda moom, incha Allah, coupe bi ñëw na bu yàgg.
Yaa ngi fii ni Légende TV bu Ngoundiane, tey match bi ñu gis la nga def sa kii bu nice bi ni tey, nan ngay waajalee match bi tey?
Ah, match bi de waajal naa ko lu bari kay. Ñu kay dañoo toog xaar rek, def lu ñuy def, ñu xaar coupe bi ñibbisi. Instant ni coupe bi rek la ñuy xaar, ñu gën a ñu def lu gën a raw lii.
Ah, coupe bi daal ngeen di xaar mu ñëw, ngeen mën a ba gën a mën a jubilé. Voilà. Ni nga commencé ni nice na de.
Ah, merci.
Kan mooy sa joueur?
Ah, man Mané mooy sama joueur.
Ah, Sadio Mané mooy sa joueur. Ñaata bii ngay xaar ci moom tey?
Tey 3 bi laay xaar si moom.
3 bi ngay xaar ci moom. Ah, lu war a mën a nekk la. Aca, kontaan ci yow bu baax a baax.
Merci
beaucoup. Salaamaaleykum Souleymane, nuyu naa la.
Fay naa la, ça va.
Yaa ngi ci jàmm bu baax. Aca, tey Sénégal di jouer ak Égypte final, lan nga ñu mën a wax ci loolu ak lan ngay xaar ci ñoom?
Lu may xaar ci ñoom, door leen rek.
Door Égypte.
Waaw, door Égypte, waaw.
Ñaata bi?
Première mi-temps ma dugal benn, attendant di xaar. Waaw, première mi-temps ma dugal benn. Di xaar, waaw.
Loolu daal ngay xaar ci ñoom.
Maa ñaan victoire, waaw.
Aca, yal nañu Yàlla may victoire kon. Aca, bëgg nañ la bu baax a baax. Asalaamaaleykum sëñ bi, nuyu nañ leen bu baax.
Waaw, ñu ngi sant bu baax.
Noo tudd?
Sëñ Modou.
Tey nekk final, nan ngeen koy waajalee tey fii nii?
Ah, ñun ñoo ngi ci kawam rek, sagam ñu ngi waaj ba toll fii kay, te Yàlla def na ko mu ci fi dugg, xam nga kon ñu ngi ñu dundee yaakaar rek, te Yàlla mën na def, xam naa ko dugg fi, te ñoo ngi koy dénk, ñu ngi jël lépp teg ko ci loxo Yàlla suñu borom, incha Allah, te yaakaar.
Yal nañu Yàlla may ndam kon. Aca, kontaan bu baax a baax. Sëñ bi, noo def?
Ça va, sant Yàlla.
Yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Tur bi nan la?
Adama. Adama.
Adama, ñu fekk la fii tey, tey nekk final Sénégal contre Égypte, nan ngay waajalee final bi tey?
Ah, xanaa ñu ñaan rek pot bi ñëw fii, comme mosuñ ko jël te ñu ngi ciy dundee yaakaar. Yàlla nañ ci Yàlla defal jàmm rek.
Amin, yàlla na ci Yàlla def jàmm kon. Diallo 22.
Waaw.
Nuyu naa la Diallo, naka mu?
Waaw, maa ngi lay fay bu baax.
Yaa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Nan ngay waajalee final bi ak lan ngay xaar tey ci suñu gaynde?
Man moom instant yi je suis très confiant, je suis très confiant.
En ce moment maa ngi ñaanal Lions yi nag ñu am ndam, mais tamit le Sénégal yëpp génn, ñëpp ñaan, xam nga rek ñu jàppalante doon benn, ñaanal Lions yi. Lions yi tamit suñ duggee si terrain bi nañu wane jom, fulla, fayda, ñu jël coupe bi incha allah, incha allah.
Merci beaucoup Diallo. Fekk la fii ni tey ngay préparé match bi, lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, mais gis nga di préparer rek lii yëpp pour Lions yi rek, bañ gars yi mer. Yaa ma gën a xam préparer Sénégal comme ñun, je suis sénégalais fert. Waaw, jàppale booy yi, dajale leen, xam nga, defar lii di leen defar comme yi biir yeey affaire yooyu pour mu nice quoi.
Ah, geste bi noble na, rafet na trop, macha allah. Te ñaata bi ngay xaar?
Mooy jàpp ah.
Te ñaata bi ngay xaar?
Non, ñun moom buñ sañoon ñu gagné ci premier mi-temps bi quoi, ñu bañ ñu yóbbu ay deuxième mi-temps di ñu indil ay tension. Nañ gagné ci premier mi-temps bi, doo leen ay 2-0 wala 3-0, comprendre nga? Waaw, deuxième mi-temps bi ñu gérer match bi nag. Mais bu ñu yóbbee ay deuxième mi-temps moom, xam nga dañuy indi fii tension, te Sénégalais dañu bëri tension. Nañ teel a gagné match bi de premier mi-temps bi. Yaa ma.
Ata kontaan naa la bu baax a baax, merci beaucoup.
Eumeu Sarr laa tudd.
Yaa ngi fi ni ci biir Légende TV Ngoundiane. Match bi tey lan ngañ ci mën a wax ak nooy supporter gaynde yi tey?
Waaw, dañuy supporter gaynde yi si xel mu dal rek, am yaakaar ci ñoom te xam ne incha allah ndam li tey day ñëw Sénégal.
Yow am nga yaakaar ne ndam li dina ñëw tey? Ah, lan nga koy wax?
Aliou Cissé même classement rek, 4-3-3 rek, waaw.
Kon jàpp nga ne ni mu koy defee noonu la, loolu baax na.
Aliou Cissé moo amul lu ko nit wax. Waaw, amul lu ko nit wax.
Joueurs yi nag lan nga leen di wax?
Moom mention spéciale, ñoom ñëpp ñu ngi koy teg si yoon, ñu ngi jouer pour peuple bi te bëgg nañ li ñuy def.
Waaw, Yàlla baax na. Ñaata bi ngay xaar tey?
Tey 2-0 la incha allah. Premier mi-temps 1, deuxième mi-temps 1.
Kan moo koy dugal?
Ah.
Kan moo koy dugal?
Tey Mané day dugal, Mané day dugal ab Bamba Dieng, waaw.
Mané ak Bamba Dieng ñu dugal, loolu nga jàpp. Yàlla baax na, Yàlla na ko Yàlla def. Aca kontaan naa ci yow bu baax a baax, merci beaucoup.
Fay bu baax.
Noo tudd?
Mamadou Konaté.
Ah, te ñu fekk la fii Médina rue 29, nga def sa drapeau di préparer final bi. Aca noo koy waajalee?
Waaw, gis nga de, jënd maillot, jënd drapeau pour voilà supporter gars yi quoi, incha allah. Tey ñaanal ñu am ndam rek, voilà, comme pour la première fois ñu ni coupe bi, voilà, ça sera vraiment ñëpp ñëpp dinañ si kontaan quoi, incha allah.
Ah, dem na, demoon nañ final, demaat final, kon dem final nekkul lu bees si ñun, mais coupe bi la ñu soxla. Sénégal yëpp moom la ñuy xaar, ñëpp am yaakaar ne tey jii am nañ espoir ne dinañ am coupe bi tey jii nii. Lan ngay wax joueurs yi ak kan nga yaakaar dina dugal bi? Ñaata bi ngay xaar ci ñun tey?
Bi comme d'habitude rek, xam nga les deux derniers matchs am nañ trois, bii tamit nañ defaat trois, gars yi kontaan mu leer naññ, boo xam ne amul dam tiro bi, amul kii ni prolongation. Premier kii bi quart d'heure yi ñu dugal trois bi mu jeex. Waaw, 3-0 laa bëgg.
3-0 nga bëgg. Kan mooy sa joueur?
Sadio Mané.
Sadio Mané mooy sa joueur, kon Yàlla Sadio dugal.
Incha allah, voilà.
Amin, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Aca kontaan ci yow bu baax a baax a baax. Aca sama gars yi, nuyu naa leen, ziar leen.
Delloo ziar bu baax a baax.
Sëñ bi, noo tudd?
Man Samba laa tudd.
Samba, ñu fekk la fii nii tey marché leen ngay waajal final Sénégal contre Égypte. Lan nga ñu ci mën a wax ak lan ngay xaar ci suñu gaynde yi tey?
Instant yii nii moom li ma njëkk a wax moom di leen ñaanal, di leen ñaax bu baax a baax a baax, te tamit di naan yàgg nañ di dem ci ay final affaire yooyu noonu, bëgg nañ tamit ak nu mu mënti demee daal, yal nañ suñu borom may ndam bu sedd guy ci barki alxuraanu karim. Instant yii moom ñu ngi koy waajal, lu ñu mën moom ñu ngi koy def, te tamit ñu ngi ñaan bu baax a baax a baax a baax.
Aca yàlla nañu Yàlla may ndam, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Sëñ bi, nuyu naa la.
Waaw, delloo nuyu bu baax.
Noo tudd?
Man Lamine laa tudd.
Lamine, ma fekk la fii tey nga def sa maillot di xaar di supporter Lions yi. Aca lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Waaw, maa ngi xaar nii di xaar final bi. Waaw, di ñaanal Lions yi ñu gagné incha allah, parce que yàgg nañu daje final ay affaires yooyu noonu, mais mosuñoo jël coupe quoi.
Waaw, kon Yaakaar nga bii ni duñu rëcc, am nga ci yaakaar bu baax a baax a baax.
Bii moom duñu rëcc quoi. Am nañ niveau boobu quoi, parce que joueurs yi moom ay nañ ay boo xamante ni moom yaakaar naa moom dinañ ko jël moom incha allah.
Ñaata bii ngay xaar tey?
Man 2-0 2-0.
Aca 2-0 ya. Salaamaaleykum, nuyu naa la.
Maaleykum salaam yaay booy, ziar naa la baax.
Ma fekk la fii nga def sa écharpe di supporter.
Waaw, ah xanaa di ñaan Yàlla may ñu ndam lu sedd guy rek. Franchement Sénégal moom yaakaar naa mérité nañ ndam li tey, parce que soo xoolee dëkk bi, adduna bi yëpp Sénégal la ñuy supporter. Di ñaan rek ñu def ay ñaan Yàlla may ñu ndam bu sedd guy. Barki.
Incha allah Yàlla mën na ko. Yàlla sama gars yi, li leen indiloon tey ci sur Légende TV bu Ngoundiane. Gis ngeen gars yi lan la ñu xalaat ci final bi. Ku ci nekk seex na yàb bi wax na Sénégal, ñi nee nañ 3 bi, ñi nee nañ 4 bi, ñi nee nañ coupe bi daal la ñu soxla. Naam dem nañ final ñaari yoon nag, tax na tey jii ñu soxla coupe bi. Acca loolu rek la ñu ñaan ñun ñëpp, coupe bi la ñu soxla, kon Yàlla nañu Yàlla may coupe bi. Acca di leen wax ne rek ngeen abonné sur la Légende TV bu Ngoundiane. Salaamaaleykum papa.
Mi ko mi.
Yaa ngi fii nii biir Légende TV bu Ngoundiane.
Ey ey.
Noo def?
Ey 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 ko.